Sama xol bi dootuma ko asalo, dootuma ko asalo, muy andi jooy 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 xol. Fanax tombale noonu nga ma doon naxee, te it li nga ma woon nax na keneen ku dul man. Segam man nga nax, di nga nax sama morom, di nga nax sama morom. Yow rekk ma bëgg. Yàgg naa werante, yàgg naa la miimal. Ñi ma daan weranteel ma ni dañu la bañ. Li nga doon nëbb ngi nu ma leen di gisee, nu ma leen di gisee. Yow rekk ma bëgg. Mayoon naa la lu ma mayul kenn, tegoon naa la fu ma tegul kenn, xooloon naa la bët yu ma xoolul kenn. Yow rekk ma bëgg.
Maaleykum rahmatullah papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna si, ñu ngi lay fay, di la dalal jàmm.
Papa, ñu ngi ñëw tey fii si dëkk bi, macha Allah, ngeen nekkoon fi ak ki nga xam ni mooy waajuru sëñ Fallou. Est-ce que mun ngeen ñu wax kan moo nekkoon waajuram?
Waaw, sëñ Fallou day, soxna si, mun nañ naa wax waajuram, ndax man mi wax ak yow, waajuru sëñ Fallou ak sama waajur ñoo bokk ndey ak baay, muy Alxaaji ma jëleen jaay. Fii it mooy dëkk cosaanam di Kër Jaaje. Fii la jóge woon, Yàlla dogal foofee mu ñëwoon di Ndakaaru, wàllu liggéey indi ko fa, ba Yàlla dogal fa li mu dogal ci moom ci wàllu tiraanga, mu féete fa. Waaye fii mooy dëkkam, fii la màgg, fii la defee lépp, waaw.
Tey lan nga ñu mën a wax ci ay doomam, comme sëñ Fallou, ay frère am, ay sœuram, nu ñu mel ak yéen?
Ay doomam de, liñ ci mën a wax, li ñu mel ak nun mooy ni seen waajur mele nag sunu waajur rek, ànd nekk benn. Ah, wax dëgg, di ñëw ci famille bi, loolu mën nañ koo wax ci ñoom, ci li ñu xamagun. Bi seen waajur jógee nag yàggagut, waaye loolu fi ñu toll nii mooy li ñu tàmbaleegun ak nun. Loolu mën nañ ko cee wax, waaw.
Tey jeunes yi nekk di def seen journée culturelle, jël ki nga xam ne mooy soxna sëñ Fallou, jox ko cër bu mag, yan yëg-yëg ngeen am ci loolu?
Xanaa di ci am mbégte rek ak kontaante, ndax li ñu ko defal, nun ñi bokk ak sëñ Fallou, nun ñëpp lañ ko defal, ndax ñi fi nekk bari na, waaye nag buñ ko xoolee, tànn ko, jox ko cër bu mel noonu, ñun dañ ciy bég rek, mel ni cër bi ñun ñëpp lañ ko jox, ndax ñun ak ñoom benn lañu. Comme cër boobu buñ ko fi dugalee rek, mën naa la ni am nañ ci kontaante lool, ñun ñëpp it lañ ko defal.
Lan ngeen ñu mën a wax ci ki nga xam ne mooy soxna sëñ Fallou, nu mu mel ak yéen?
Soxna sëñ Fallou de, liñ ci mën a wax ñu mel ak ñun mooy nekkin bu rafet da lañ ci xam, ci li ñu xam, ndax man mi wax ak yow nii, kër googee ñu jóge di Grand Yoff yàgg naa fa. Ah, waaye jàmm rek laa gis ak salaam mu di ko doxale ak ñun. Loolu day mën nañ ko cee seede ci li ñu xam, waaw, loolu mën nañ ko.
Macha Allah papa, kàddu yi rafet na, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay yéen it, di leen jox seen wàccuwaay, di leen massawu coono d'abord, voilà.
Papa, ñu ngi ñëw fii si dëkk bi nga xam ne mooy Jaaji, ñoo fekk leen fi tey. Ki nga xam ne mooy sëñ Fallou moo ñu fi indi tey. Est-ce que mun nga ñëw wax tuuti ci ki nga xam ne mooy sëñ Fallou?
Waaw, ñu ngi leen di massawu d'abord coono, ndax déplacement yi ngeen déplacé wu Ndakaaru ba dëkkër Jaaje, muy distance boo xam ne 100 kilomètres yi romb na. Kon loolu dafay jaadu jekk ñu jaajëfal leen bala ñuy wax dara ci Galas ak Fallou.
Li nga xamee ni coono yi ngeen jànkantoo ba ñëw fii, ndax diggante bi sori na te yoon wi neexul. Kon donc déplacement boobu rek déjà loolu moo amul prix. Ki ngeen wax nag di Galas ak soxnaam ak yéen ñi ànd ak moom, ñu jagale leen bis bii, ñu féetale leen ko itam, mérito nañu ko, ndax it fii la ñu fekk baax. Dañoo deman Ndakaaru rek ca tool ya ba lii fekk leen fa. Waaye daadu na itam bu ñu bokkan ci gone yi Ndakaaru yi ñuy wax boy town yi, mën nañoo fàtte fii, mën nañoo fàtte fii, mbaa bu ñu leen joxee ab cër fii itam dafa duñu ko respecté, mbaa duñu ko jox gëddam, du leen jaral déplacé. Mobilisation bi ngeen def, kenn képp bu ñëwoon représenté ko doyan na, waaye mobilisation bi ngeen def vraiment wone na ni wax dëgg Yàlla yëf yi yitteel na leen, yëf yi ñor na leen. Galas nag noonu la war a mel, ndax fi mu juddoo la, fi mu bokk la, ba tax na dara jomb ko, dara jombulit yéen ñi ànd ak ñoom, dara jombulit soxnaam. Kon mu mel ni yoon wi moom, wax dëgg Yàlla, nun leenu ci métti rek mooy distance géographique bi nu séparé, te ngeen nangu ko, jëfe ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamee ni moom moo yéexalul dara te man lépp, sañ lépp, mu yokk seeni xéwal, yokk seen teraanga, yokk seen wér, yokkit seen wërsëg, parce que dafay am loo xam ne itam nit dina ko bëgg waaye du ko man. Waaye su la Yàlla dimbalee nga bëgg ko, Yàlla dimbali la it nga man ko, war ngaa delloo Yàlla it njukkal. Kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant, di gërëm, di ñaan Yàlla mu delloo leen ci jàmm, ngeen bàyyi nu ci jàmm, ci darajay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bëggoon nañ xam tam yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel fii nga xam ni mooy Kër Jaaji.
Waaw, Kër Jaaji day maanaam am na ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag, bi ci jiitu mooy problème mu santé, ndax diggante fii Kër Jaaje ak fa ngay xam ne mooy barabu fajukaay gi di Mérina Ndakhar, 7 kilomètres la. Kon dafay mel ni jigéen dana toog fii ba yëg boppam, ñu teg ko ci saret jëmame Mérina Ndakhar, des fois muy mucc ci àll bi wala ci yoon bi. Kon loolu bëgg nañu saafara soo xamee ne loola dana mën a deñ. Ba tax na lu mel ni poste de santé bëgg nañu ko fi, lu mel ni piste de production boo xamee ni dafay jóge fee ca tali ba ñëw ba fii ci mere ci dëkk bi, loolu it bokk na ci suñuy yitte. Loolu mooy ñaari yi nga xamee ni, ndax Yàlla dogal na problème mu courant moom am na fi, problème mu ndox it am na fi, mais ñaari yi ma la wax daal, suñu amoon partenaire boo xam ne danañu ci mën a jàppale vraiment ba ñu réaliser ko, doon na gën a baax. Surtout am nañu sax case de santé bu nekk en voie de construction, seulement jotagul a àgg fa mu fan ko soxlaa, ci rase rek la toll. Lu ñu bu ñu mënoon fexe aussi itam ba ku ñu partenaire bu ñu ci jàppale bu ñu mën koo yeggale, am koo xam ne dafay nekk aussi itam, loolu doon na baax daal. Ñaar yooyu daal mooy ñaari problème majeur yi nga xamee ni moo nekk ci Kër Jaaje, voilà.
Asalaamaaleykum rahmatulah, mbokku internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tëdd si lalu hôpital yi, yal na leen fa suñu Borom bi jëlee. Ñi nga xam ne ñu ngi si prison yi, yal na leen fa suñu Borom bi jëlee, si barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey suñu émission Bés du Tuuti, tey nañu jóge fi nga xam ne mooy Ndakaaru, romb Thiès, jaar Tiwaawan, Pire ak Ngaye Mekhe, daal di dem ba Kër Jaaje. Tey mooy journée culturelle association des jeunes élèves et étudiants Kër Jaaje. Suñu jigéen, suñu xarit, suñu soppee, ki nga xam ne mooy Mame Diarra Ciss, moom dañu gunge si fii nga xam ni mooy Kër Jaaji. Mu nekk jigéen bu mën góor, la brave dame, jigéen bi mën góor, jigéen bi nga xam ne xam lu muy def, di chéri ki nga xam ne mooy sëñ Fallou Ndiaye, macha Allah, nekk femme de développement, Kenn du Maam Jaara. Tey moom nañu jox li nga xam ni mooy nekk si ñëw si dëkk fi nga xam ni fa la borom këram nekk, ñu may ko ci li nga xam ne mooy def ko marraine tey si dëkk bi. Mu doon lu rëy. Jigéen sëy na si dëkk ba jóge fa te amu fa sax benn boolu yàq, mais moom lu mu def ni wane na ni jigéen bu njàmbaare la, jigéen bu mun góor la, macha Allah. Tey moom lañu gunge si fii si journée bi, ñu ñëw wan leen lépp li nga xam ni moo fi nar a xew. Ñu dugg dem seetaan yi lépp, ñu wan leen rukk-rukkaat yi, incha Allahu rabi.
Muy madame Ndiaye, ñu gën ko ci Mame Diarra bu mag boo xamante ne si kanam dinañ leen ko limal benn par benn. Soyez les bienvenus à la fête aussi. Toute la jeunesse dalal ko.
Am nga fulla, am nga fayda.
Dañ leen di nuyu, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla daje bii ñu daje, Yàlla bu mu doon suñu mujj daje. Di nuyu seeli village u dëkk bi, di ci teg imaamu dëkk bi. Defe naa dëkk boo fa duggee, nuyu chef de village ba, nuyu imaam bi, nuyu nga ñëpp. Bi ci des di nuyuwaat suñu maire, suñu xarit, suñu dëkkandoo, mbokkum réew mi, mbokkum dëkk bi, muy Alaaji Baara Ndeela Njaay mi toog. Gars yi, tàccu leen loolu waay, Baara jar na tàccu de. Bi ci des di nuyu ki nga xamante ni mooy président xale yi organisé lii, di delluwaat di nuyu Moussa Ndiaye ak ñi mu àndal. Maa ngi wax léegi école bii de rusoo fee dugg, dëkk bii rusoo fee dugg, yaa ngi àndal ñëpp. Bi ci toppit nag, waa Kër Jaaja day juumuñu, ndax Maam Jaara Cissé buñ ko yëkkatee jox ko Galas Njaay, Galas dëkk ci dëkk bi, war a moom dëkk bi, yaroo ci dëkk bi. D'accord, Dakar ay tool la rek, waaye Galas léppam fii la. Xale yi waxtaane, ànd ak maître yi école bi, ànd ak mag ñi, ñu toog déeyoo waxtaan. Ñu ni kat dañoo am bis, ñu ni kan lañ koy tudde, ñu ni Maam Jaara Cissé. Ñoom juumuñu. Te nag attention, Maam Jaara, xale yi ak mag yi dëkk bi fa ñu toog ba waxtaan déeyoo, ñi dañ lay tudde bis bi, bu sab der yàqoon du ñu ko tudde, sab der yàqu fa de. Waaye nag lu yëngu lu ne daa am lu ko yëngal. Fa tabarakalla, li ko yëngal mooy lan? Dangaa ñëw takkoog ku dëkk ci dëkk bi, muy Galas Njaay. Te kër ga nga dëkk fa Grand Yoff, du ma fa jóg. Foofa sab der yàqu fa ba tey. Ndax maa daa si daax naan ndax diw bari na xam-xam, ñu ne borom, ndax borom xam xeexee ko wax. Ñuy ndax diw baax na, ñuy ndax mbokk ko wax. Yow say bokk la gërëm, loo góorgóor na nga ko yokk. Waaye nag jigéen doole ja dey lagg na, waaye bëriwul. Yow xam naa ki la waajal. Te jàmbaar ju jigéen bu demee cim ndaje daan danga ko jàmbaar ju la góor ju la waajal. Bari tànk ci réewum jaam it mat fa gën a ko gën. Boo tukkee ci réewum jaamur, waa réew mu bëgg nu nga dem fa nga jógee namm nañ la. Yow waajee rek la waajal, sans waajee. Waaye du ngeen tàcc loolu, loolu jarul tàcc. Muy mbokkum dëkk bi nag, dëkk ci dëkk bi, xale yi juumuñu de. Ana Pam Ndiaye, juumuñu de. Lii ñu def feen ko teg fi rek la. Maa ngi guddal, dama koy tënk ndax programme bi bari na te ñi war a wax bari na. Waaye Maam Jaara, damay jàmbaar ju jigéen bu demee ci ndaje daan danga ko jàmbaar ju góor ju la waajal. Galas Njaay sans waaj rek moo la waajal. Galas.
Gora Mbàccam Masara Mbàccam Birama Kumba seeni diir ba. Njaase Yaasin Ndoy Amadu Kumba Faal daa kuma jigéen nga mu sumbi séwal Birama nga fàtte ñukk joor saal sa maam. Sa baay Gaajo aw naqar dong la fi bàyyi, bàyyi fi gàcce. Góor yëpp góor mënul. Gaajo ak Asan baay ñii nga toogal. Càmmiñul xaar mën yóbban cuuneen. Amadou Yaasin Isa la ñu woy seen baay. Amadou Yaasin Isa ak Abdou Bayaane maamam ak ma caam yaande ak ma jële yaa ko baaxi baay. Sa baay nga dëkk ma jóge léegi, Mamadou Soxna Sey lañ koy woowe, Mamadou Soxna Sey ak Ali ak Amady Codou Fall, Amadou Kazi, Amadou Yacine Issa la ñu woowe seen baay, Amadou Yacine Issa ak Kamara ma jigéen ak Kumbur ma jigéen. Ya Njaase Yaasin Ndoy Amadou Kumba Fall daa ko ma jigéen nga mu sumi sewel bi maa nga fàttali ko joor sal sa maam. Sa maam diis dong la loo maali ku ma njaay ci xeej ñee diis ku mu tax yenn ko la nga yenu nanga ko moom la. Maam Jaar Yugora Mbàccang Masara Mbàccang mu Birama Kumba seen diir ba. Abdou Bayaane sa maama nga dëkk ba mu xëy ak ma caam yaane ak ma jëleen yaane lamag maa jëmb tente bi jaan Malick Yugora Mbàccang Masara Mbàcc càmm ñu Birama Kumba seen diir ba. Njaase Yaasin Ndooy Omar Kumba Faal daa ko ma jigéen nga mu yaa ko baaxi baay sa baay coro.
Yéen ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Baa yaa ngi, yéen a ngi jàng bu baax?
Maa ngi jàng bu baax.
Ban rang ngeen jël?
Man troisième.
Ban classe ngay def?
Salis ibtidaay.
Yow noo tudd?
Man Fallou Mbeng.
Fallou Mbeng. Macha Allah, Fallou Mbeng. Yow noo tudd, bébé?
Fallou.
Fallou naka?
Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye, ban classe nga nekk?
CI.
CI. Ban rang nga jël?
18.
Tey lan ngay wax sa maman?
Mënuma kaa xam.
Mën nga ma chanter? Mënoo def chanson? Doo chanter?
De.
Mënoo ko. Loo mun def yow?
Dara.
Loo mun jàng? Loo mun jàng yow?
ABC.
Waaw, réciter ma ABC.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
E tàcc leen Fallou waay, tàcc leen ko, acca tàcc leen ko. Bébé, ça va? Noo tudd?
Ndag Wade.
Ndag Wade. Wade. Ban classe ngay def?
CI.
CI. Ndag, ban classe nga jël? Ban rang nga jël?
Septième. Septième.
Septième. Tey ban chanson nga may defaral?
Wala korité, lan mooy àtteem ci lislaam? Fardul kifaaya la, mooy bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñi ci des. Sa saqatal ismu anil baaqi.
Noo tudd?
Fama Ndiaye.
Fama Ndiaye. Fama, ban classe ngay def?
Su'aalu.
CI. Ban rang nga jël?
A'rib ma yali.
13e.
Tey lan ngay wax maman?
Ma yali.
Kontaan naa.
Kontaan nga. Looy wax papa?
Qutilal waladu.
Xam naa 13e lay jël, kontaan naa bu baax.
Waaw, macha Allah. Noo tudd?
Sëñ Modou.
Sëñ, waaw, waxal saar yi nga jàng. Taril ñu.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن أيام فلكان ميعاد يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء يعني إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للطاغين مفازا.
Macha Allah, tàcc leen ko. Noo tudd?
Adja Ndiaye.
Xoolal caméra bi ngay xool, noo tudd?
Adja Ndiaye.
Adja Ndiaye. Adja, ban classe ngay def?
Saani.
Ah?
Saani.
Saane. Lan nga la tey, ban rang nga jël?
Ah?
Ban rang nga jël?
Sixième.
Sixième. Loo ñu tari tey? Loo ñu tari? Waaw.
Bismillah, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Bébé, noo tudd?
Ah?
Noo tudd?
Modou Ndiaye.
Modou Ndiaye. Modou, ban classe nga nekk?
Man C1.
C1.
Waaw.
Modou, ban rang nga jël?
Cinquième.
Cinquième.
Waaw.
Tey lan ngay wax maman?
Kontaan naa.
Kontaan nga?
Waaw.
Looy wax sa papa tey?
Kontaan na.
Macha Allah. Ay applaudissez leen ko, cinquième la jël, tàcc leen ko.
Di la bëgg, di la bëgg, di la cokkotaan ba ngay xàkkataay. Ma di la bëgg, di la bëgg, di la toppatoo ba kenn du ni ñaaw. Ma di la bëgg, di la bëgg. Wow, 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 wow. Yeah. Yow mi ma tànn ci seen biir, yaa ma xam, xam sama njëg du yow rekk ma miin. Def naa la sama xol, xam naa su ma doon jaay yaa may jënd, xam sama njëg du yow rekk ma miin. Yow lay gis fu may xool, soxna si sama xol, baax nga, yaatu nga, jigéen ji lay rafet nga lool karta bey. Soxna si sama xol, baax nga, yaatu nga, jigéen ji lay rafet nga lool karta bey. Mënuma sa yëg moom du sama nawle, moom laa bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg. Mënuma sa yëg moom du sama nawle, moom laa bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg. Yow mi ma tànn ci seen biir, yaa ma xam, xam sama njëg du yow rekk ma miin. Def naa la sama xol, xam naa su ma doon jaay yaa may jënd, xam sama njëg du yow rekk ma miin. Yow lay gis fu may xool, soo xoolee fi nu jaar man ak yow, kon doo dem ba bàyyi ma. Yow yaa xam li may laaj, teg ci di ma faj. Yow yaa ki may jox daaj, xam nga ni moos du ma la wàcc. Mer moom du wes, mbëggeel day des. Xam nga ni sama xol yaa ko fees. Mbëggeel du jaay, amul prix, bañ koy waxaale. Mënuma sa yëg moom du sama nawle, moom laa bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg. Mënuma sa yëg moom du sama nawle, moom laa bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg. Soxna si sama xol, baax nga, yaatu nga, jigéen ji lay rafet nga lool karta bey. Soxna si sama xol, baax nga, yaatu nga, jigéen ji lay rafet nga lool karta bey. Yow mi ma tànn ci seen biir.
Fois ñëpp di kontaan ci teewaay bi fii. Merci DJ, merci. Xoolal, maa ngi kontaan bu baax ci ñi fi nekk ñëpp. Di kontaan ci Soxna Jaara mi nga xam ne moom mooy marraine événement bi. Aussi ñi nga xam ne ñoo ko organisé mooy association bi. Man en même temps dama am ñaari casquette. En même temps je suis enseignant, je suis professeur de musique à la maison d'éducation Mariama Ba de Gorée. Xaw foog naa gars yi xam nañ ko. Gorée, école bi nekk Gorée, man maay seen prof de musique en même temps. Nekk aussi un artiste international. Am na foofu bëri fu ma dem ci àdduna bi. Lii benn projet la bu ma def tout récemment boo xam ne dama si rendre hommage grand yi, jël ci benn son Youssou Ndour, jël ci benn son Omar Pène, Thione Seck ak Baaba Maal. Voilà, ñu ngi ko nekk ci phase de promotion bi. Ibrahima Dramé sama lépp wax ma ne ma foog ñu teewal Soxna Jaara, ñu dooleel ko. Moo tax ñu bàyyi lépp ñu doon def, ñu ànd ak moom ñëw Dakar pour jëmbal bés bi. Kontaan naa bu baax vraiment ci lii, parce que man daf may fàttali benn projet boo xam ne dama ko doon def ak samay xarit, ñu tuddee woon ko tournée charrette humanitaire, nga xam ne doon dem ci dëkk yu bëri biir Sénégal di fa def lu mel nii. Te lii nii dafa nice, initiative yu nice la, di wax xale yi ñu gën a fonk seen i waajur, gën a jox cër mag, te ñu xam ne aussi jàng benn àpp la rek. Ñun ñii, man ba ma nekkee di jàng, nekk un étudiant, dama amoon pacte bu ma signé woon ak samay parents. Dama nekkoon di def musique, di jàng. Ñu ne ma léegi soit nga boole ñaari Wala nga xam nooy def. Ma ne leen man dinaa réussir si musique bi, dinaa réussir si jàng bi, te pacte la bu ma signé woon ak ñoom, jaayante naa ba def ko. Kon ça veut dire que Nit ku nekk, li nga xam ne bëgg nga ko def sa àdduna, war na mën a nekk ci kaw nga gëm ko, nga gëm ko, nga xam fi nga bokk, xam ki nga doon ak li nga bëgg a def, nga jaayante pour loolu noonu nga egg si.
Loolu waaye gars yi.
Benn message la bu mu bëggoon jàllale rek, boo xam ne voilà, lu ma ko bëggoon partage ak ñi nga xam ne ñëpp samay génération lañ, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ, et initiative bi mel ni dafa nice. Kontaan naa une fois, jaajëf, merci beaucoup.
Salaamaaleykum Papa Fallou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax, di leen sant bu baax.
Tey mënuñu ñëw fi nga xam ni mooy Kër Jaaji, macha Allah, nga juddoo fi, yaroo fi, macha Allah. Tey ñu jox fi sa soxna cër bu mag. Jigéen sëy na si kër ba jóge fa te amu fa lii. Tey ñu bëggoon nga wax ñu kan mooy Maam Jaara ak Maam Jaara naka lay dundee ak yéen.
Waaw, Maam Jaara boo ma laajee si moom naa si sawar wax tuuti, ndaxte franchement moom du question dara, mais nit ku baax la. Maak moom sëy nañu 22 at. Pratiquement man moom rek laa xam. Bi may am 17 ans, 18 ans laa ko takk ba nii, mosuñu am problème. Mosu te moo waxee mosuñu am problème nag, dañuy yaakaar ne waxin la, waaye wallaahi mun naa ko waat, mosuñu am problème, maanaam yenn problème comme nit ñi di am. Musul fay, musul gedd, musul def dara. Vraiment ku neex a yor la quoi. Waaw, ku instruit la, ku am xel la, xam na bu baax ni ñuy sëyee, xam na fu muy teg tànkam. Franchement moom ku baax la quoi. Boo gisee lii nii nga xam ne yombul, ndax bëri na ñu nekk suñu kër nga xamante ne ci dëkk bi dañ fi am cër, bokk ci doomu dëkk bi, mais ñoom ñëpp tuddee wuñ leen ko. Tey dañ ko bàyyi, dañ bàyyi ñoom ñëpp ñëw tuddee ko. Kon war a xam ne moom am na lu mu liggéey foofu. Voilà, moom daal ku baax la quoi. Franchement, franchement bu may wax si moom sax bon mooy loolu quoi, waaw.
Li nga ko waxee rek, li nga wax moom, kàddu yi rafet na, macha Allah, mais tamit bëgg nañu xam tey yow ban yëg-yëg nga am tey ci bis bi.
Waaw, kontaan rek, kontaan rek franchement, ndax bis bi tey lii dafa neex quoi, parce que sama dëkku papa la. Man sama papa fii la juddoo. Ñun tey buñ ñu daaxee woon Dakar, fii la ñuy jubal tey, dëkk bi la ñuy fanaan. Moo tax bu ñu jëlee loolu bàyyi ñi ñu bokkoon ñëpp jox ko ko, loolu franchement ça me touche au cœur quoi. Waaw, lu ma neex la. Moo tax tey lépp lu ma am ak lu ma mën ak lu ma mënul yëpp tey def naa ko. Ndax pour lan? Ndax cër bee rëy, cër bee rëy. Bon, surtout nag di remercier ñi mu àndal nii, wujju peccoo gi ak sama copain yi ñu àndal nii ñëpp tam ñëw fii tey. Gis nga yoon bi metti na, naaj bi tàng na, metti na, mais jaayante nañ ko tamit beeg ndax Jaara moo ko jar, moo tax ñu déplacé wu ñoo def. Mais vraiment kontaan nañ, am naa yëg-yëg bu fort, sentiment yu fort, ndax lii dañ ñu ñaax quoi. Ñaax nañ ñu bu baax, wan nañ ñu daal yëg nañu te duñ ñu gën a gore, incha Allah, incha Allah rabbi. Mais kontaan nañ trop ci Maam Jaara. Maam Jaara nag am na benn facette bi nga xamante ne bëgg naa ko wax ci moom, ndax moom day dem day politique en quelque sorte. Des fois sax day indi leader kër ga, leader bi day jaaxle kii nan la ko mu jëkkëram mu ne bàyyi muy dem ba yenn heure yeeg wala yooyu, parce que man xam naa kan laa yor, wóolu naa ko, xam naa ko, parce que nee na la nu ma ko xamee, xamee ma ko sax sama bopp. Voilà, moom fu mu bu ma xoolal fu ma yëgee ni dem na fa, sama xel day tranquille, parce que xam naa ne fulla moo ko fa yóbbu. Jigéen bu am fulla la, jigéen bu am fayda la, jigéen bu xam lu mu bëgg la, te jigéen bu bëgg dimbali doomu aadama la tamit. Li muy kët kët yëpp, wallaahi amu si dara, du salaire du dara, nit ñi rek moo tax muy góorgóorlu di régleel nit ñi financement. Dama naan ko sax léegi-léegi: "Yow xanaa duñ la fay dara?" Mu ne ma: "Non, man nit ñi na seen xol sedd rek." Xam nga kuy demee noonu, franchement looy def dul jàppale ko rek, jàppale. Man daal maa ngi koy bàyyi, Yàlla na ko Yàlla jàppale quoi. Franchement Yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaw, loolu moom mi ngi noonu daal.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, macha Allah. Lii nag, ki jigéen bu nekk lii ngay ñaan Yàlla, am borom kër, borom kër gi sant la, gërëm la. Ku nekk góor, jigéen bu nekk war nga góorgóorlu si lii. Kon nag duñ ko wax moom it, chapeau à elle. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla gën leen jubóole si barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du Maam Jaara moom it, biñ ko xamee ba tey, macha Allah, comme li nga wax rek, ñëpp benn wax kàddu bi la ñu wax, mais tey dafa neex yow mi nga xam ne yaay borom këram di dund ak moom, ñu ñëwoon laaj la nga wax ñu, te li ñu wax na moom gën na firndeel lu nit yi wax. Kon chapeau à elle daal, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Merci beaucoup.
Ah, yéen tamit bon.
Mënuñu wax ba bàyyi te remercier wuñu leen yéen, surtout général Dramé bu Badouaya TV. Vraiment yéen moom kenn amul seen fay, ndax gis ngeen lu mu métti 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 ak fii nu mu sori sori sori, da ngeen bàyyi seen yitte yëpp. Yow yaa ngi nii da nga sonn ba dee, bàyyi ndekkiwu leen, def leen depuis suba ba léegi ngeen nekk ak ñun. Ñu ngi leen di bàyyi ak Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Ñu leen di bàyyi ak Yàlla rek. Vraiment sant nañ leen, remercier nañ leen bu baax. Yàlla na seen télé bi màgg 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 ba mu am lu kawe seen jot, te incha Allah Yàlla dina ko def ci barke Sëñ Fallou. Yàlla dina ko def incha Allah. Lii nii di ngeen ci am lu kawe seen jot. Tey laa leen ko wax, seetaanal balaa déwén, ay xewal yu bëri dina ñëw ci télé bi incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def. Gërëm nañ leen nag bu baax, sant leen bu baax.
Merci beaucoup. Maa leen di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay, delloo ziar bu baax.
Wax ju tur bi ak sant bi.
Sagar.
Sagar, Sagar, loo doon ci Maam Jaara?
Ma wujj feccal la.
Tey lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne mooy Soxna Jaara?
Waa Jaara, mën nañ la wax ci moom tax ñu jógee Dakar ba ñëw ba fii ànd ak moom gunge ko. Mu Jaara ku baax, bëgg ñëpp, bëgg waa kër gi ñëpp, am ak ñëpp jaamu. Waaw, moo taxoon daal tey ñu def délégation ñoo gunge ko. Waaw, def ko nii daal parce que Jaara moom ku baax la.
Tey journée Jaara bi, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Kontaan rek, ñëpp kontaan nañ si. Waaw, macha Allah, kontaan nañ ci. Keroog ba mu ñu ko waxee, ñu ko tuddee benn kii Kër Massamba, kër gi ñëpp ñëpp ñoo si kontaan, moo tax tey ñoo gunge ko nii.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kàddu yi rafet na, macha Allah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa Seyda. Nuyu nañ la, ziar nañ la, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, man maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan ci teewaay bi fii, di wax ni Jaara liñ ko tuddee affaire bi, kontaan nañ ci loolu. Ñun ak moom ñoo bokk dëkk, ñun ñoo ko gunge. Man njëkkeem laa, man ak jëkkëram ñoo bokk benn baay. Waaw, di kontaan trop si moom. Lii nii mu am nii du chance, mérite la. Voilà, moom lépp loo xam ne am na ko rek, moom moo ko liggéey daal, parce que dafa baax, dafa ubbeeku. Jaara du mer, Jaara tout le temps elle est souriante, day kaf, di foo, di reetaan. Xale fu mu yàgg na, xale moo ko fa yàggal. Kër ga xale yëpp dañuy dem dajaloo ji ci saalam bi di foo tout. Da ngay yaakaar ne sax moom moo jur ñëpp. Voilà, xale bu fa juddu, Jaara moo lay toppatoo ba sa yaay sax du la jege, du la laal, doo xam sax sa yaay moom ngay wax xel di wax yaay ak yooyu. Waaw, wax dëgg yaa mu nekk koo xam ne ku baax la. Lépp lu mu am rek ñun duñu bett, duñu bett. Waaw, parce que dafa baax, yaru te dafa am nit daal. Waaw, moom nitu nit ñi la. Moo tax bu fu mu woote ñëpp dañ koy fekk si. Waaw, tey nag dafa bette, moo tax sax ñi ñëw ñu, mais sinon kon dëkk bi day fees dell. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop ci moom, di ko ñaanal Yàlla lu ëpp li ñëw. Waaw, li ñëw moom moo dàq, incha Allah dina baax. Waa kay, kontaan.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen di fay, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay.
Nga wax ñu tur bi ak sant bi ak kan lan nga doon si Maam Jaara.
Man ñi ngi may wax Aji Fay. Jaara sama wujju peccor ga, sama mag la yu baax sax.
Tey lan nga ñu mën a wax si Maam Jaara, nu muy dundee ak yéen ak nan la comporté woo ak yéen?
Ah, Jaara ku baax la, dëgg Yàlla ku baax la, suñu wujju peccor ga la, muy suñu mag, jiitu ñu ci kër gi, mais ku ouverte, ku baax, ku am yërmande, ku am yëg, koo xam ne fonk na ay rakkam, fonk ay waajuram, nangu li muy def, gëm li muy def.
Adja Faye, madame Ndiaye.
Adja Faye. Adja, tey lan nga ñu mën a wax si ki nga xam ne mooy Soxna Jaara?
Ànd ak contentement rek. Jaara moom suñu mag ju baax la, te suñu jëkkër yee bokk ndey ak baay, mu jiitu ñu ci kër, def ñu ay rakkam. Waaw, jël ñëpp nag boot nag, jaxasewul kenn, rubewul kenn. Waaw, di ñaan Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi ba si kanam. Waaw.
Ban yëg-yëg ngeen am tey si bés bi?
Xanaa kontaan rek, moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp, ndax ku gis ne jamono bii dafa xat te ñoo ngi jóge ba Dakar, te si événement luñ jóge, mais lu ko jar rek moo ko jar, ndax Jaara mi moo ko jar.
Yacine Ndiaye.
Yacine, tey lan moo la indi si bés bi?
Ah, xanaa gunge si sama yaay ji rek, macha Allah.
Tey lan nga ñu mën a wax si ki nga xam ne mooy sa yaay di Soxna Mame Diarra Ciss?
Ah, nit ku baax la de, bëgg ñëpp, bëgg ay mbokkam, bëgg ñëpp, macha Allah. Loolu daal laa am lu ma koy wax, Yàlla bàyyi ko fi nag ba ci kanam ak kanam kanam, li muy yóotu rek mu am ko ak Cheikhul Khadim.
Tey lan ngay wax ki nga xam ne mooy sa papa mi nga xam ne moo ko dooleel tey?
Ah, macha Allah, amuñu fayam. Njaay jaata Njaay, bëgg ay mbokkam, bëgg ñëpp, bëggul kenn mer, di ko ñaanal rek Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam kanam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu imam bi, di nuyu chef de village.
Di nuyu waa dëkk bi yépp, di rafetlu tamit li ngeen organiser, di nuyu waa association bi, di leen ñaanal Yàlla li ngeen bëgg ci école bi yal na ko Yàlla def. Di kontaan lool nag ci sama rakk ji ngeen marraine, nga xam ne rakk ju baax la, mérito na lu raw lii, ndaxte fa mu dëkk fële na le, comme ni ko kii waxee woon, jëppi wuñu ko, xale yaak mag ñaak ñépp, ñépp la jox respect. Nekk na nit koo xam ne xeebul kenn, ñépp la jox respect. Man mii suñu ñaari jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay, mais defuma wujji, mag la ma def. Nekk rakk ju baax nag, nekk rakk ju yëg nit. Kon lii buñ ko marraine rek mérito na ko. Di ñaanal Yàlla tamit boroom këram di sama rakku jëkkër, nekk ku baax, bëgg ay jabari magam, ñépp la bëgg. Kër ga ku mu gis day fow ak yow, reetaan ak yow, vraiment mun ñu nekk nit ñu baax daal, ñu neex a dëkkal tamit. Kon li ngeen ko marraine ni kontaan nañ ci torop. Di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla defal ndam ci lii ngeen di def mu jëm ca kaw. Xale yi yal na leen Yàlla barkeel, ñu dem ba nekk ay mag, ñoom it dem bay organiser lii ngeen organiser mu jëm kanam, mu nekk loo xam ne day durer ba ay ati at ba seeni sët di ko organiser. Yal na Yàlla def jàmm ci dëkk bi daal. Man kontaan naa daal, rafetlu naa lool tamit li ngeen def lépp. Wax ji nag dama xaw a tële wax, waaye kontaan naa lool, kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Bon, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñi ma fekk ci dëkk bi yëpp. Suñu ay kàddu nag tey dañ koy wax ci olof, duñu ko wax ci nasaraan. Képp que ni journée bi ñëpp ñoo ko bokk, mais nag tamit li fi ëpp majorité bi olof la ñu nàmp. Kon dañuy jaajëfal suñu mbokk élèves yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, di rafetlu waa association bi li ñu organiser, parce que tamit dafa fekk noo xam ni ñi ko bëgg bari na, mais su nekkee yéen a ngi koy jëmmal ba heure bi, dañuy wax alhamdulilah. Damay jël kàddu gi nag au nom du président du lycée de Mérina Dakhar. Depuis 3 ans yi nga xam ne Yàlla moo def ma nekk ci tête bi, nekkul sama njàmbaare nag, mais doyloo guñ ma doyloo moo tax ñu teg ma fa. Di jaajëfal mbokki élèves yi nga xam ne man ak ñoom ñoo bokk liggéey bi foofee sa Mérina Dakhar. Bare ay élèves yoo xam ne jaar nañ fi, ku fi mel ni ay ñoom Moustapha ak ñoom Mamor, ñi ñëpp ñoo bokkoon fu ñu doon liggéeyee. Di wax waa dëkk bi, benn message rek la am bu may lancer: ñu gën a jàppale élèves yi, parce que l'éducation est l'arme la plus puissante pour changer le monde. Aduna bi ci kanam tuuti, boo jàngul da ngay sonn. Nañu xam loolu. Élèves ñu gën a xam tamit waajur li ñuy def ci ñun. Suñuy waajur ay pauvre lañu, damay commencer sama bopp. Nañu gën a góorgóorlu, gën a jox waajur yi gëdd bi war ci ñoom, parce que suba ak ngoon ñu ngi jàpp ci njàng mi ngir lan? Ngir suñu avancement. Te élève mënul yor boppam. Kon su nekkee parent bi moo ko yor, war naa def maximum ba indi ko résultat yi nga xam ne mooy résultat yi gën ci moom. Di commencé waat di jaajëfal waa association bi, di leen xamal ni association nekkul élève rek moo ko moom, mais association bu baaxee dëgg, dëkk bépp boo koy bokk. Kon sa gëm naan tey ji tamit bi ma xoolee, gis naa fi arabisants yi ak ñi nga xam ne ñooy nasaraan ak ñeneen ñi nga xam ne jànguñu sax. Kon association bi mel na ni waa dëkk bi yëpp la concerné. Di jaajëfal Moustapha Ndiaye aussi, parce que dañu nekk Mérina Dakhar, mu nekk ancien élève, ma nekk président, ñuy déggante à tout moment. Suñu amee fête daf ñuy jàppale, di ñu defal li ci war, te mënan na ni génn naa fa, defatuma ko. Kon dañ koy jaajëfal, di jaajëfal waa dëkk bi yëpp, di jaajëfal chef de village bi aussi, di ko ñaanal wér, suñu papa la. Di jaajëfal suñu mbokk élèves yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mesdames, Messieurs, permettez-moi tout d'abord de vous remercier de votre présence ce soir à l'occasion de notre journée culturelle. C'est pour nous, comme chaque année, un grand plaisir de vous retrouver et c'est chaleureusement que nous accueillons ici chacun d'entre vous au nom de notre association. Cette soirée est un de ces moments qui réunit non seulement les élèves et étudiants ressortissants de l'école élémentaire de Keur Diadji, mais aussi les enseignants qui ont battu corps et âme pour l'épanouissement de cet établissement qui fait partie aujourd'hui des meilleures écoles de la commune de Mérina Dakhar. Voici que quelques années sont passées Et nous sommes restés debout, forts et fiers d'être membres de cette association ambitieuse qui regarde l'avenir avec détermination dans la réalisation de ses projets et l'atteinte de ses objectifs, à savoir le développement de Keur Diadié, la réussite individuelle et collective de ses membres, un accompagnement socio-pédagogique des élèves, l'organisation des cours de vacances et des séances de révision pour les élèves en classe d'examen. Ainsi, l'association ouvre ses portes à tout jeune qui se soucie du développement de Keur Diadié ainsi qu'à l'épanouissement de cette école. Je terminerai mes paroles par des remerciements à tous les membres de l'association qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de cette journée. Chers membres, ayez toujours à l'esprit que votre association a été créée par votre plaisir et que ce n'est pas un produit que vous avez acheté. Donc, demandez-vous ce que vous pourriez faire pour votre association et non ce que l'association peut faire pour vous. Je vous remercie. Ñu tënk li ñu wax ci wolof tuuti, parce que association bi dafa composé jeunesse su Kër Diadié bi yëpp, à savoir ñi nga xam ñi ngi jàng ak ñi nga xam ay ouvrier lañ, ñi ngi yëngu ci leneen. Kon yaay na bu ñu waxee discours bi ci français, ñu jàllale ko tamit ay quelques mots en wolof pour ñoom ñu mën a comprendre. Ginnaaw bi nga xamante ni nuyu nañ ñi fi teew, di ko commencé ci chef du village bi ak imaamu dëkk bi ak président bi nga xamante ni moo yor comité gestion école bi. Ñi ngi leen di balu ak yéen ñëpp, di leen jégali ci dérangement bi ak déplacement yi. C'est pas évident, ñi ngi leen koy jégalu bu baax, di masawu bu baax coonoy yoon bi. Léegi bu loolu jàllee, ñi ngi wax ni année bu ne ñi ngi doon organiser li journée culturelle bi, di ko ànd ak yéen. Gis nañ aussi village environnant yi ñu ngi ko doon ànd ak ñun ak ñëpp. Loolu kontaan nañ si bu baax baax. Je parle au nom de l'association. Ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm. Ngoon gi dafa doon ngoon goo xam ni mën nañu wax ngoonu mbégte la, ndax école bi, comme ni ko suñu baay Baara Ndiaye waxee sànq, dafa am fu mu nekkoon dans les années 2000. Boobu ñun ay gone yu ndaw lan. Boobu noonu école bi nekkoon na ci faillite, ci dénuement. Am benn, yaakaar naa répétition bi sax du ko jar. Benn maître bu fi ñëw, ñu koy tuddee Pape Médine Thioune, moom moo ñëw génne école bi foofu, ànd ko ak monsieur Ndiaye. Ba tey li am ni am lépp ba gis ñoom monsieur Joxaane yi, yaakaar naa ñoom ñoo def fondement bi, ñoom ñooy àggale. Waaw, ñu ngi leen ci remercier bu baax. Day regrouper aussi tamit élèves ak ressortissants, di ko commencer si man mi, man ci école bi laa génne ak samay frère ak membre yu ëpp ci membre bi réew ñëpp ci école bi lañ génne. Kon ñu ngi leen di témoigner ñoom seen volonté bi ñu amoon ci école bi. Ñu ngi leen ciy sant, di leen gërëm. Di wax aussi que ni association bi ubbi na ay buntam ci waa dëkk bi yëpp. Bu nee nag waa dëkk bi yëpp, du élèves yi dong ñoom association bi. Association bi jeunesse dëkk bi yëpp la bëgg englobé. Yaa xam ngay tailleur, ngay élève, ngay mécanicien ak loo mënta di doon, association bi soxna la, ndax benn objectif la muy développement Kër Diadié ak dimbalante ci suñ biir ak ñi nga xam ne suñuy rakk la di jànge ci école bi, ndax ku ci amul rakk am nga ci dooma. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp association bi, ñu liggéey dëkk bi, di liggéey école bi tamit, ndax kenn duñu ko defal. Dafa am benn citation bu wax naa: "Tout ce qui se fait pour nous et sans nous est souvent contre nous." Mooy maanaam lépp loo xamante ne bii dañ ñu koy defal te ñun defaluñ seen bopp, loolu baaxul ci ñun. Kon lii ñun ñoo ko mën a defal suñu bopp. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp. Fi may daaneel samay kàddu mooy di remercier membre association bi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy tenant manifestation bi. Yàlla xam na ni dañ ciy sonn. Man sax damay mujj ruus, ndax ñoom dañuy dem ba volonté bi am, man dama naan man lii ça me dépasse quoi. Ñoom ñoo war a nekk président, man ma nekk si ginnaaw. Te ñoom ñëpp, ñun ñëpp taxawaay boobu nañu war a am, muy jeunesse bi yëpp. Maa ngi ci woo ñëpp, gara ñi marié ak ñi marié ñëpp, maa ngi leen ci woon dugg association bi. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, di jéggi si kàddu yi gudd yi.
Mu daan ni ma: "Ah doom, ñun day école bee nga."
Waa kay mbokk yi, ku gis sañse la grande diva di Mame Diarra Ciss, macha Allah, jigéen mu nekk jigéen bu mun góor, femme de développement, chéri ki nga xam ne mooy suñu tonton Fallou Galas, macha Allah, mu nekk jigéen bu mun góor. Kàddu yi ñu fi fekk yëpp, macha Allah, ñëpp benn kàddu nañ ko amel. Tey ñu bàyyi ko mu wax sentiment am, yëg-yëg yu mu am tey si bés bi. Soxna Mame Diarra, ñu bàyyi la nga wax ñu tey ban yëg-yëg nga am si bés bi.
Waaw, asalaamaaleykum soxna Fili, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Ah, dama présenté nag, man la Mame Diarra Ciss, responsable politique à Grand Yoff, en même temps actrice de développement. Vraiment yëg-yëg bu ma am sax mënu ma ko wax, ndax dafa nekk loo xam ne dafa fort ci man. Ndax comme ni ma ko waxee la, yàgg lañ ma tuddee nag, mais tuddee bi dafa nekk tuddee bu sori ci man, ndax dëkk boo xam ne da nga ñëw sëy seen biir, nga nekk di sëy seen biir, dafa liggéey liggéey bu rafet, mu dem tey jii ba waa dëkk ba nga organiser seen di fin dala ñëw tuddee la ko. Loolu mbégte la. Mbégte bi daal mënu ma ko sax wax, ndax nekk na lu rëy ci man. Waaw, vraiment lu rëy rëy la ci man.
Tey lan ngay wax ki nga xam ne mooy tonton Fallou, ndax yëkkati na fi kàddu yi nga xam ne macha Allah si yow, li mu fi wax xel dal na. Xanaa dañ lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla gën a dëgëral seen diggante, Yàlla aar la si, sàmm la si barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Muhammad. Tey lan nga koy wax moom ci jëm boppam?
Amiin. Waaye kooku moom damay naan rek du ma ko sax ñaanal, dama koy bàyyi ak Yàlla, ndax mun naa ne bis bi sax moom nu ma ko téyee sax man téye ma ko noonu, ndax depuis bu mu déggee ne man dañ ma marraine, te marraine bi jógewul fenn lu dëkk baayam. Vraiment di ñaanal sama goro nag, Yàlla na suuf yi oyof ci kawam. Xam naa fu mu tëdd tey xolam sedd na. Vraiment sama borom kër aw ma fayam, ndax bis bi amul lu ma ci yéenewul, ndax lu mu def rek xeeb na ko. Kooku moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek. Jaay jaata moom di sëñ Fallou, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla mi am fay na ko Yàlla fayal, ndax mënatuma koo ñaanal, mënatuma koo gërëm, dama koy bàyyi ak Yàlla, ndax yéenam ci man dafa ëpp, yéenam ci man rëy na, rawatina bis bi tey jii taxawu na ma taxaw goo xam ne mënu ma ko sax wax. Kon boog dama koy bàyyi ci loxo Yàlla rek, Yàlla na Yàlla mi am fay, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Tey ñi nga xam ne ñooy say njëkkee, say wujju peccor ga ñëw, yëkkati nañ kàddu yi am solo, macha Allah. Tey lan nga leen di wax te dañuy def déplacement ak dérangement jóge fi nga xam ne ba Dakar gunge si la?
Waaw, samay wujju pecc ko nag aw ma seen fay, ndax soo xoolee benn Touré bi nga xam ne moom ngeen jël sax, moom mooy magu kër gi, ndax moom su ma naree wax ci moom sax fii la ñuy fanaan, ndax nekk na mag joo xam ne daf ñëw uuf, ndax moom bu mu jiitoo maa ci tegu, ñeneen ak teneen tegu ca, ba ñii tey ñoo mujjee ñëw. Vraiment kër ga doo xam ne say wujju pecc ko lañu, da ngay yaakaar ay morom lañu, ndax ñooy àndandoo def lépp, yére sax ñoo koy bokk, yére ñoo koy bokk, takkaay ñoo koy bokk, lépp ñoo koy bokk. Te si benn Touré moom la commencé, nga xam ne moom mooy suñu mag. Moom nag vraiment ñun duñu ay wujju peccoo ko sax, ko du ma ko waxee, duñu ay wujju peccoo ko, ndax wujju peccoo ko sax nit ñi suñ koy wax sax dégg, mais ñun ay mag a rakk lañu, ay mag a rakk lañu, ndax famille Ndiaye loolu fa am. Famille Ndiaye am wujju peccoo, ay mag a rakk ñoo fa am, ndax benn Touré mi moo ko jiite, ma topp ci, keneen topp ci, keneen topp ci. Te ñu mujjee ñëw tam sama ginnaaw tamit jox nañ ma cër, jox nañ ma cër ba ci Mbène Touré mi nga xam ne mooy mag, fu ma ko wax rek jógloo day jóg. Te looloo waral bis bi tey ji ñoom ñëpp a jóg. Am na ñaar ñu des kër ga sax, kenn ki dafa xaw a tawat, moo tax kenn moo tax ñëwul, mais vraiment ñoom awma seen fay, ndax samay bis rek ñoom wane nañ ma carrément seen bis la. Taxaw nañ ci côté financier, taxaw nañ ci côté lépp, macha Allah, awma seen fay, waaw.
Waaw, waa kay soxna Jaara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, mais wax dëgg neex na Yàlla, yaa ko liggéey. Boo gisee tey ñëpp daw si ñëw gunge si la, li nga liggéey la, yaa ko liggéey, parce que tey bu ñu dugg see fii ñëpp benn kàddu bi la. Xanaa dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral seen ànd, Yàlla gën la avancé loo si barke Alxuraan karim, jubale la sa njëkkee, say goro, jubale la ki nga xam ne mooy sa borom kër si daraja Nabi Moustapha, barke Alxuraan karim, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ko liggéey, li nga liggéey rek tey moom nañ la fayu. Borom xolu jamaa bi kenn amul sa fay, dañ lay bàyyi Yàlla, Yàlla mi am fay, yal na la Yàlla fay si daraja Nabi Moustapha. Merci beaucoup.
Waaw, kon boog maa ngi lay remercier, ndax yéen tam waa Badoua TV aw ma seen fay. Comme ni ñu ko waxee rek, Dramé bi nga xam ne général Dramé di kilifa, di kilifa nag bu baax a baax a baax, ne ñëpp xam nañu kilifa lañu. Waaye général Dramé tey jii man sama bis da koo jël def ko bisam, ndax su ko neexoon tey mu ne sama déplacement lii ak lii ak lii la, waaye fekk ko ci, ndax Badoua fu ma teg mun naa ne tegu fa kenn. Maa man dama koy naan sama morom nga, sama morom nga, te bien vrai kilifa la. Kon boog yéen itam wax dëgg Yàlla aw ma seen fay, aw ma seen fay. Di nuyu nag sama benn xarit boo xam ne Rokhaya Diop lañ ko wax, di sama seex, di sama copine, di sama àndandoo. Wax dëgg Yàlla bis bi pare woon na ko lépp, mais dafa xaw a am benn fichier bu ndaw moo tax mujj te ñëw. Mais Badoua TV itam aw ma seen fay, macha Allah, ndax sama bis bi moom wane ngeen ni seen bis la. Kon boog yéen maa ngi leen di ñaanal site internet bi dem ba nga xam ne ba doon télé, te incha Allah rabbi yéen gi ma am ci yéen daal man maa ko xam. Yàlla nañ Yàlla yeggale ba ñu yegg fa ak jàmm, incha Allah.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup. Waa kay mbokk yi, macha Allah, gis ngeen lii yéen ak li ñu lay indiloon tey, lii nañ lay indiloon tey si journée culturelle bi nga xam ne mooy moom nañu mare noonu ki nga xam ne mooy Soxna Jaara, jigéen bu mun góor, la femme battante.
Macha Allah, madame Ndiaye di Galas, macha Allah, kenn amul fayam. Gis ngeen kàddu yëpp tey benn la, lépp benn la ci moom. Gis ngeen ambiance bi fii ak lépp, xanaa kontaan ak mbégte. Dégg ngeen li nga xam ne ki nga xam ne mooy borom këram, lim ko tàgg, macha Allah, mu nekk jigéen bu baax, jigéen bu nekk bëgg nga lii, ñëpp tàgg la, surtout ki nga xam ne mooy sa borom kër tagg na ko, macha Allah. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defaral ko jàmm, Yàlla aar ko, sàmm ko ci barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ki nga xam ne mooy sama caméraman di Assane Dramé, di nuyu suñu papa, suñu xarit, moom it kenn amul fayam, fu ñu jóg rek mu topp ñu ànd ak ñun. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm moom it bu baax a baax a baax, di suñu papa, suñu xarit général Ibrahima Badoa Dramé. Di nuyu aussi si Doulaye, moom it dañ ko woo rek mu daw si ñëw ànd ak ñun, moom it kenn amul fayam, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ñu ngi leen di jox dig daje si beneen numéro si Badoaya TV.